Va dire ça au juge.
Da koy nobaale sax.
Pros, loo wax?
Mais am na juge yi nga xam ne ñooy décider seen.
Waaw, on écoute. Waaw, nga ni.
Waaye da ngay déglu lii Prosper
Waaw.
Bàyyil ma waxal ko sama bopp.
wax.
Non, li muy wax kañ c'est facile.
Bon, Prosper waxaatal nga ne waaw, da nga koy déglu de.
Waaw, kon wax ko, dama ne. Boo ci gisee, boo gisee góor ñi seen xol di ci laaj.
Malhonnête.
Fait divers.
Ah.
Juge ba ca boppam.
Waaw.
Da day am cofeel ci ndaw si.
Ah.
Dagg yow trois quarts sa salaire jox ko. Bu ko defee ko xam góor ñi ñuy def.
Ay. Waaw.
Mosoo gis góor gu ñu dagg pension mu démissionné fi mu doon liggéeyee.
Waaw.
Am na lu tax.
Waaw.
Loolu moo tax père ci yow pros
Pour lan?
Waaw.
ak fi ñu jógee. Tu oses dire que juge boobu toog foofu di àtte normalement dafa nopp sa jabar wala dafa nopp sa ex jabar.
Waaw. Waaw. Dama ne am na si ñoo xam ne dañuy am cofeel sa jabar sax yow.
Am na si, mais loolu c'est 1% peut-être.
Dañuy ànd dëgg ma. Yow foo amee école de sondage, yow école de sondage da nga ko am.
1% wala 0,0,5%. Xam nga tax moo la wax loolu?
Ngay may ay pourcentage.
C'est 0,5%.
Benn arrête de me donner des pourcentages benn.
Waaw, d'accord.
Respecte les femmes.
Arrêtez di ma jox ay pourcentage.
Merci Ben.
Respecte les femmes moo gën nga toog fi di wax ay jigéen ñi dañuy nekk ak góor yi pour signer.
Ama yow yaay war a respecter les hommes, nga am respecter les femmes. Arrêtez nga ma jox ay pourcentage.
Non, attends.
Yow ban
Benoît toogal.
Ma ne li muy wax c'est faible waaye.
crédibilité nga am yow?
Benoît toogal.
Yow ban crédibilité nga am?
Ay toog fi di ne jigéen ñi góor juge bi leen di
Oui.
Benoît toogal.
juger, juge bi day am cofeel si ñoom.
Ben ñi bu ñu tàngal sa xol.
Waaw. Dagg sa salaire yëpp
Benoît toogal.
Non, attends, xaaral ma toogaat defaru quoi,
jox leen.
Toogal jàpp waaye
Waaw.
parce que dama jógee sama
tu es bien arrivé.
Yow ban pourcent, yow ban pourcentage nga am
xam nga. Attends.
Tu es bien habillé, bu
yow?
Mais attends.
leen
Benoît toogal.
Arrête-moi avec tes pourcentages là.
so waa léegi may leen ma jël téléspectateurs yi.
Benoît toogal.
Franchement.
Nga may jox ay pourcentage.
Benoît toogal.
Bon rek.
Yow joxal gars yi ñoo xam ñett nga ne 1%.
Bañ ko jox xale yi rek.
Sa doom la ñu bëgg xam. Juge ba nopp na ko, mi ngi koy jox keneen.
Ay Benoît, yàlla jël réew mi.
Looy dundalee sa doom?
Waa père, yaa gën a la jël réew mi.
Eh du loolu sax, juge bi ko neexee sax nopp ko, du moom la ko
Yow mi yaa gën a la jël réew mi.
Waaw, bàyyi nga ko, juge ba na ko nopp ba mu neex.
yow yaa ko bàyyi lan ngay topp ne juge bi dafa nopp.
Mu nekk mbëggeelu
Waa
Waaw, mais bu mu nekk si sa xaalis quand même.
tribunal. Mbëggeelu tribunal.
Ben Prosper, Sophie, laissez-moi prendre les
Benoît, yàlla jël réew mi.
Mbëggeelu tribunal.
téléspectateurs, ñu ngi ci ligne bi.
Yàlla jël réew mi Benoît.
Ayca 88 628 4, yow ñu yaa ñu gën a la jël.
Benoît, yàlla jël réew mi. Yàlla jël réew mi.
Suñ la mënee yaa ñu gën a la jël.
Waaw, am ñu nekk ba am ñu nekk ci diaspora bi.
Salaamaaleykum. Papa, jëlal kii di wax ak yow.
Am ñu nekk ci diaspora bi ñoo xam ne liggéeytu.
Soo yu sewam la yor ko buur.
Allo. Eh allo.
Allo.
Asalaamaaleykum.
Kii du yoon. Sëñ bi, wàññil sa télé.
Ah. Allo, oui.
Wàññil sa télé, wàññil sa télé, wàññil sa télé.
Allo. Wàññil télé bi.
Dañuy wàññi télé parce que day am décalage. 88 628 89 90, 88 628 28 28, 00 221 33 841 20 69 pour ceux qui sont à l'extérieur. Dañ ciy profité bu baax laataa ñuy jël téléspectateurs yi daal di dem.
Allo, oui.
Dañuy dem Casamance, ah nuyu suñu papa, may ma ma nuyoo tuuti rek. Grand Yoff, Ziguinchor, di nuyu suñu tata Khadija Goudiaby, moom mi ñuy seetaanee foofu ci Ziguinchor, quartier Grand Yoff. Ñu ngi koy bëggee bu baax. Tata, je t'embrasse très fort. Bu ñu fa jógee dem États-Unis, daal di nuyu monsieur et madame Badji, sama oncle la Mamadou et sa femme Tuuti Clarisse. Donc ñu ngi leen di nuyu bu baax, elle est rentrée.
Ah maman Clarisse.
Donc ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, on fait de gros gros bisous, merci de nous regarder. Ñoom Père May Ngoné Fall la ñu bëgg. Donc kontaan nañu bu baax a baax. Jarul defaru kaay.
Ak sëñ Mamor Fall Oyao, surtout Baye Bayar Manel Koddu Ngoy bi, maa ngi lay nuyu baax.
Dañuy jël téléspectateur bi. Mënoo wax dëkk ba pare duñu sonal.
Waaw.
Waa diplomatie Grand Yoff aussi ñu ngi leen di nuyu bu baax.
Mamor Fall, allo, oui.
Bonsoir monsieur, vous allez bien?
Père Mbaye Ngoné la nu bëgg.
Oui, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
C'est monsieur Sambou.
Sambu.
Sambou, vous allez bien?
Oui, ça va bien.
Sambu.
Kasumay.
Oui, Kassoumay, c'est pas yow moom yaa ngi retenir leçon bi ah.
Waa temps yi damay répéter pour xam nga ñu mën a kii maak yow.
Voilà, ok.
Ñu mën a wax maak yow.
Ok, Père Baye Ngoné maa ngi koy nuyu loxo bi ko te moom coono bi Sophie Gueye teg loxo Sophie Gueye mu nuyu ma plateau bi yëpp.
Maa ngi lay fay Sambu.
Fay nañ la.
Léegi on est
Ok, donc man je vais aller au but. Donc d'abord pour dire que autant il faut reconnaître, comme tu l'as dit, que beaucoup d'hommes ont divorcé leurs femmes et ils ont rendu la vie impossible à leurs femmes, et autant aussi il faut prendre compte Prospère muy wax. Donc mënoo jël benn côté bàyyi beneen bi. Donc loolu la ñuy wax. Donc il faut relativiser parce que c'est bon. Donc damay poursuivre li ma waxoon débat bi keroog, parce que keroog dama rappelé, dama nekkoon juste pour camper le décor, parce que keroog dama ne le respect de la parole donnée. Aujourd'hui, je vais à l'intérieur du sujet, parce que effectivement boo gisee nit dina takk nit pour labat ko takk ko, mais bu demee ba ci biir mu am ak beaucoup de choses yu changé. Léegi man aujourd'hui je vais prendre position. La question que je me pose en fait, question bu may posé mooy pourquoi ce changement? Donc le plus souvent tey damay attaqué jigéen ñi quoi. Soo Sophie Gueye nga baal ma nag.
C'est pas grave, hein. C'est normal.
Bakary Banora.
J'ai rien entendu. Lu mu wax?
Ah d'accord, dem na.
Mu ne day attaqué tey jigéen ñi quoi.
Na keneen ñëw. Na keneen ñëw. Allo.
C'est pas grave.
Allo.
J'ai rien compris. Bon, c'est pas grave. Ñu jël 88
Allo.
Non, dafa ne
628.
Moom léegi mu duggaat moom.
pourquoi ce changement?
Oui.
Léegi mu duggaat.
Mu ne moom tey day interroger wu par rapport à thème bi, changement am na, pourquoi ce changement? Après mu ne bi yoon jigéen ñi lay
Bakary indi.
Day indexé.
dut baaraam.
D'accord. 88 628 89 90.
Allo.
Allo, salaamaaleykum.
Allo, oui.
Mais Pape, suñu invité bi tardé na tamit de.
Waaw.
Est-ce que duñ ko bàyyi?
Ah, invité bi kay bon, naka def sëñ bi?
Est-ce que du ko bàyyi?
Bàyyil waaw.
Allo, oui, ñu ngi lay dégg sëñ bi.
Aleykum salaam ku baax.
Benoît rek ñaar la foofu.
Waa ñu ngi sant alhamdulilah. Fooy wootee?
Ay.
Oh déedéet, coupé wuñ la de, noonu la rek, bokkante bi la.
Fii duñ fi coupé kenn de. On est désolé, peut-être ñi nekkoon sa ginnaaw ñoom ñoo la coupé. Serveur bu bëree nit ça saute.
Allo
Ñu ngi ciy jéggalu bu baax a baax.
allo,
Allo?
dem na ko.
88 628 89 90, 88 628 28 28. Salaamaaleykum.
Allo allo,
Allo? Allo, allo, allo. Ayca, 88 628 89 90, 88 628 28 28, 00 221 33 840 20 69.
waaw. Asila Yatma Sila depuis France. As, allez venez.
Bu ma nooyee rek mu dugal nit. Moo tax su ma wax du ma bëgg a nooy. Day dugal, day suruxal te du ma ci mën dara.
Jekki naan Sila jëleerlu Sila. As Sila depuis France. As Gueye, allez rapidement. Allo Bakary.
Baax na, Yàlla baax na. Papa, ñu delloo la kàddu gi, ñu continuer li ñuy waxtaane en attendant ñu redémarrer serveur bi, parce que dafa nekk soo duggee da lay dagg. Donc on va revoir tout ça et ñu jëlaat leen dans 5 à 10 minutes, incha Allah. Ñi ngi waxtaanee lu am solo, loo xam ne xam nga da ngeen ni góor bu am caractère. Góor ci li ma xalaat, nit sax laay wax, mënul instant yi mu lay doxaan mu andi benn caractère, bu la takkee changer carrément de caractère. Prosper va me dire c'est pas la même chose, sa far ak sa borom kër du benn.
Wallaay wallaay du benn.
D'accord nañu. Mais lu ñu jàpp rek mooy la à chaque fois lim lay wan normalement ci ba ngeen di ngoro, moom moo war a continuer mu gën a dëgër, mu gën a dëgër nag laa wax.
Déedéet Sophie, loolu mënta am, mënta am, mënta am.
Su dee góor bu am fulla, am fayda, am ay yu mu bëgg ak yu muy bañ, ci nobante ba la koy wane. Nga xam ne caractère bii nga la kii am, ci noonu nga koy bëggee, ci noonu nga koy bañee. Boo mënee ànd ak moom ci loolu nga ànd ak moom, boo mënee ànd ak moom doo ànd ak moom, parce que da ngay dem sëy ak moom un an, 2 ans, on parle d'incompatibilité d'humeur. Sénégal loolu daf fi bëri, ñu ne ñaan yi du ñu laale, dañuy maslaa, dañuy maslaa.
Sophia, léeg-léeg nga gis diggante ñaari way dencante yoo xam ne ca ngoro ga am na lu feeñ ci sëy bi loo xam ne nëbboon nañ ko ko.
Waaw.
Moo tax léeg-léeg nga dégg mbër yi di bàkku ba si yàgg daal ne loo muus muus, ñu ne mu ne ko loo muus muus, ne ko mu ne sab goro gën laa muus. Ñu ne ko tax mu ne moom mi xam jikkoy doomam nëbb ko fexe ba jox la. Ñu ne loo muus muus sab goro gën laa muus, moom mi xam jikkoy doomam nëbb ko fexe ba jox la. Sophie, ñaar dinañu dencante ñoo xam ne dinañu dem a dem ba kenn génn àdduna bàyyi fa morom ma, ñu tàggoo, ndax tàggoo ala kulli ali day ñëw, te kenn ku ci nekk di nga am looy umpale ci sa morom, doo ko xam à 100%. Billahi barke borom Tuubaa, ñaari way dencante amul njaboot, dema dem ba kenn génn àdduna bàyyi fa morom ma, te kenn ku nekk am nga loo umpale ci sa morom. Su ngeen ko mënee dindi, dindi leen ko. Nekkul nag ci alxuraan, waaye alxuraan mënu koo tuxal. Waaw, mënu koo tuxal de. Waaw,
Waaw papa, yow yeggaleen nga dimbali waat ñu
dimbale leen ma ci serveur bi. Waaw, nan ma
Yaa ngi woon ci
serveur di woote ndimbal.
dimbale ci serveur bi. Loolu laa ne kenn mënu koo dindi.
loo muus muus.
Waaw, kooku maanaam aw cax la woo xam ne mbër yi doon koy bàkkoo di ko cax, mais muy dëgg nag, ndax lu nu bàkkoo ñaari dëgg la. Ñu ne loo muus muus sab goro gën laa muus, moom mi xam jikkoy doomam boole ko ëmb ko dëxëñ ko jox la.
D'accord, so papa, inspiration bi dafa naaw.
Nga xam ne kon am na lu la nëbboon.
Il se répète là.
Waaw, loo muus muus la tolloo.
Waaw, foofu laa toll, foofu laa kii.
Ci way wala way wa
Xam nga en fait bu
Waaw, déedéet, du way de, aw bàkk la, aw bàkk la.
ca way wala way la loo muus muus.
ñuy wax garder des relations yi nga xam ne nit ñi dañoo maanaam da nga doon accepter ay relations après yooyu bañ. Ñu dem ba ni il faut garder yenn relations yi nga xam ne ça vaut de ci équilibre njaboot bi. D'accord, mooy comme li Prosper ak Papa di wax, peut-être c'est aller loin dire ay plage ak resto, mais on tient encore à dire que soxlawul ngay noonoo ak sa ex-femme wala ak sa ex-jëkkër, te pourtant am na ñuy bañ lien yooyu. Xam nga lu tax ñu koy wax? Bari na jigéen ñu sëy abandonné seeni doom parce que ñi ñi sëyal actuellement bàyyiwuñu xel ne jigéen boobu am na njaboot feneen. Bari na góor yoo xamante ni faaleetuñu du tout seeni njaboot bi ñu amoon ak beneen jigéen, papa, à cause de ménage bu bees bi.
Ménage bu bees.
Et da ngay gis nit la nangu naa la nangook sa doom, Jigéen ne la am nga ay doom, dama lay sëyal. Te même jigéen boobu, Benoît, mën nga sax abandonner sa doom, jigéen bu baax revenir loola à la raison. Xamoo loolu?
C'est vrai.
Benoît, da nga am doom de.
Yeah. Defaral lii say.
Defaral lii say doom. Waroo leen abandonner nii. Mais y a des femmes aujourd'hui qui trouvent leur bonheur ci naqaru yeneen jigéen. Xam nga lan mooy naqaru yeneen jigéen? Mi ngi toog uuf njabootam, sa borom kër defaralatu ko absolument rien, nga ne ci réew mi di dox, di takk ay or, di def lépp, te nga mënoon ko ramener à la raison. Donc mbir mi du avant ak après. Gis nga, couple bu fekkee ne seen base baaxul, yéen vous êtes foutus. Caractère bi Prospère di wax, c'est une possibilité, mais du force, du condition, parce que y a des hommes qui sont naturellement, mais Benoît, timide.
Aka cee baax, aka cee baax.
Aha.
Yàgg na ci ñoom, seen wax bëriwul, wante non, dama ne wante kenn du leen yàpp.
Kenn du leen tooñ.
Seen wax bëriwul, wante kenn du leen yàpp. Donc amul caractère boo xam ne dañ koy imposer doomu aadama.
Dégg naa dëgg.
Par contre, il faut le minimum dans la vie pour nga mën a yor famille.
Parfaitement.
Xëy na nag ay jikko la yoo xamante ni da nga koy soxla pour yar. Wax nañ ko ba ci njaboot. Pour en revenir encore une fois ci sujet bi ñuy wax waxu caractère, c'était par rapport sax à nekk bi. Xam nga, jigéen di nga ko labat sax, ngeen war a génn, muy génne garde-robe bam Safia di xool lu mu war a sol, parce que xam na ne doo mës a ànd ak moom mu sol lu bon.
Ndeysaan.
Dégg naa ba déggoon émission passée ku ne nga doon sol lu bon, boo amee jëkkër dootoo sol. Mais ci génn bi la lay xamal ne bëggul jigéen buy sol lu bon.
Ñoom da ngay sol ñu lay lox dara di dox dof.
Non, mais ci, je suis désolée, je suis désolée, ci ànd bi ngay xam ne kii bëggul kuy sol lu jotadi. Donc boo leen waree génn, automatiquement tu regardes sa garde-robe, lan nga war a sol.
Parfaitement.
Man, pour man, du ci biir kër gi nga koy jàngalee bañ di dénudé wu. Loolu muy benn. Beneen bi mooy jikko bi nga xam ne tu n'as pas besoin d'un copain ou d'une copine, d'un mari ou d'une femme pour avoir un bon comportement. Ndax man dama yaakaar nit boo yoree ay jikko yu rafet, soxlawoo borom kër pour di defarlu, c'est pour toi d'abord. Góor tamit, boo yoree ay jikko yu rafet, soxlawoo soxna, c'est pour toi d'abord. Je m'explique. Boo nekkee doomu aadama nga koy manquer de respect, dafa fekk ne dañ laa yar ci manquer de respect ay nit. Soo demee ba ci biir kër gi, kiy manquer de respect borom kër gi daan na manquer de respect ay grand frère am, di manquer de respect ñi mu dundal. Donc c'est une continuité. Dégg naa ba Prospère di wax même kilifteef bi, ça ne change pas. C'est ton père ou ton frère moo nekkoon sa kilifa, mu muté dem ci sa borom kër. Donc li nga doon bañ démb moom ngay bañ tey.
D'accord.
D'accord uma ci fossé bi ngeen di wax, Benoît. Ay, il y a une grande différence entre labat ak nu mu tudd génn. Pour man ay titres yuy changé rek la. Jox nga exemple ku am 12 ans nekk ak nit ba ñu màgget, mais ñooñu mënoo wax ba nga gis changement seen biir.
D'accord, Sow.
Donc on revoit les comportements, on solidifie les bases et on apprend ensemble pour éviter les incompatibilités d'humeur bi nga doon wax.
D'accord, dañuy jël téléspectateurs yi daal di geesu nuyu Cheikh Ahmad Cissé, comme ça ñu continuer li nga xam ne moom mooy émission bu tay bi. 88 628 89 90. Allo, salaamaaleykum.
Allô?
Oui, bonsoir.
Bonsoir.
Vous allez bien?
Comment vous allez?
On va très bien, et vous?
Ça va très bien. Alors Sophia, man dama leen sopp seen émission ba tax na bu ngeen di jàll, dama leen di seetaan tant que jeexul du ma dem tëddi.
Alhamdoulilah, on vous écoute.
Ndeysaan,
Ay ci kontaan nañu ci bu baax, kontaan nañu.
Par contre, ma ne ko par contre, dama bëggoon intervenir ci benn point boo xam ne benn daf ko wax sànq.
Oui. Waaw.
Prosper a trouvé ça quand même quelque chose de déraisonnable alors que c'est la triste réalité. Parce que dafa nekk cas boo xam ne man sama sœur daf ko dund.
Parfaitement.
Nous, on est catholique de confession.
ndeysaan,
Jëkkëram, il est musulman. Ci bi mu koy labat, su daan jàngi mees da koy jëli ji buntu église bu mees xee.
Ndeysaan.
Nous, on n'y voyait pas d'inconvénient, ñu takk ko, ñu am seen kër, normalement seen kër war a neex.
Waaw.
Mais à la grande surprise mooy dëgg la, am na ñoo xam ne ils sont versatiles, mais il y a des hommes qui sont vraiment, qui changent carrément entre biñ lay labat ak entre bi nga xamante ni yéen a ngi sëy.
Day am fossé bu rëy, dëgg la.
Ku jigéen ki, papam ak yaayam dañu gaañu, ñu ngi dëkk Kaolack. Mais ku góor ki, pourtant ku jigéen ki ba ko neex bi muy, pourtant bi muy sëy moom xamul papam. Buy dem di ziyaare ji papam Yoof, sama sœur day ànd ak moom dem ziyaare ji Yoof, bëgg lépp lu sëyam. Par contre, heure bu sama sœur ne day dem Kaolack, soi-disant dafay dem ziyaare ji sama papa wala sama yaay, jëkkër ji dina ko tong ay fan.
Day bañ.
Maanaam demu Kaolack pour ziyaare ji, problème la ci biir couple boobu. Xam nga, boo xamee ne que nit ki, jigéen ki bëgg na sëy, Ndax bëgg lu neex bay ànd ak yow di dem Yoff pour une chrétienne, dem di ànd ak yow pour ziyaare sa pap, yaakaar naa ni boo oyofaloon tuuti rek yëpp bi war na mën a jàll. Parce que tamit yaay dafa sax ci
Ndeysaan.
Parfaitement.
papa sax ci xol, parce que tamit boo mënee toppatoo sa ngoro, xamul tax boog sa papa ak sa yaay xam nga leen war a mën a teg. Moo tax na ma bëggoon tuuti wax Prospère ne ko lii wax dafa am, parce que man musuma dugg ci télé, mais je me suis dit faut que ma intervenir pour mu xam ne que malheureusement ça existe.
Parfaitement, ça existe.
Ça existe et c'est très sensible. Te loolu dafa am loo xam ne lu ko yàq ci biir sëy.
Sutura.
Parce que koo labat pendant par exemple ay at balaa nga ko takk, normalement yaakaaruma ne manque de confiance moo tax nga bañ mu dem Kaolack bu la nee damay dem seeti ji, damay dem ziyaare ji sama papa ak sama yaay, parce que nag ku takk waa Kaolack mënoo ko tere mu dem Kaolack, ndax am na fay frère, am na fa ay sœur, te yaakaar la ngay waxanteeg sa frère mënoo di ko nettali sa jëkkër à 100%. Yow yaay seet li mën a nekk nga wax ko, te yaakaar naa bu confiance amee am na loo xam doo ko sax laaj, moom ci boppam koy nettali. Donc may waxaat foofu ne vraiment am na loo xamante ni xëy na jigéen ñi am nañ seen façon, mais am na góor ñoo xam ne dañ lay takk dem ba fogante ni père Mangone nga baal te respecte beaucoup, ku la sopp la, mais dañuy dem ba yaakaar dañuy foog ne que objet nga, te du objet. Nit ku yore bakkanam ak i noppam bàyyi kër ndeyam ak kër baayam ñëw ne da lay sëyal ngir yàlla war a sóoli uuf leen ñu. Man loolu rek laa man pour intervenir, mais benn vraiment man daal vraiment maa ngi sa ginnaaw.
Kontaan nañu.
Père Mangone, je t'aime bien, mais nag dafa am loo xamante ni Prospère sànq maa bëggoon rek nga xam ne xew daal, ndax am na sama sœur a koy dund. Voilà, je vous remercie beaucoup. Merci et bonne continuation.
Jërëjëf, kontaan nañu bu baax, merci beaucoup.
Ok.
88 628 89 90. Balaa ñuy jël keneen dañuy nuyu Cheikh.
Waaw, gis nga sama soxna si nuyu ma ko.
Kan si?
Borom kër yu bari.
Anamu?
Gisoo ko borom kër yu bari yooyu.
Fii nii.
Waaw, kan la? Kan la?
Aji.
Ah, yaa ma dàq jàng, am nga master, man mi jànguma fenn.
Bon, Aji Ngoone, Aji Ngoone laa fi gis.
Xamoo tur woowu. Aji Ngoone Bambey.
Aji Ngoone daal laa gis.
Waa, Aji Ngoone la Bambey.
Nga ne sa soxna la.
Ba Xadi Fall pa, waaw, sama urusu soxna sax.
Ah ok.
Urusu soxna.
D'accord.
Sama nijaay ko jur. Sama nijaay sëriñ moo ko jur, sama urusu soxna la.
Ndeysaan. Dëgg la. Ndeysaan.
Ah, dafa am borom kër.
Day sot bi man damaa am mbokk de.
Ay kër la la envoyé, dëgg la.
Aji Ngoone la Linguère de Bambey, maa ngi lay nuyu.
Ay kër yu baax. Ay ci Cheikh Ahmad, ñu ngi lay nuyu di la ziar bu baax a baax.
Way maam Ngoone. Maam Dumbe Fall, maa ngi lay nuyu bu baax.
Waaw, ñu ngi leen di fay Sofia, di
Xadi Fall Parma, maa ngi lay nuyu.
Tardé tardé nga de.
Nuyu Xadi Fall Parma.
Tardé bi dafa rëy sax, une heure de temps.
nuyu ñi nga xam ne ñoom laa bokkal plateau bi, di jéggalu. Dañu am accident ci APS bi
Aywa.
Ah,
ñuy ñëw.
Ndeysaan.
mbaa dara kenn gaañuwul.
Déedéet, am na tuuti tuuti oto yu yàqu rek. Li ko def mooy den toog kilifa ooluñu, ñu dem dawaat ñëw ngir respecter sa liggéey bi, parce que gis neen effort yi ngeen di def ci programme bi ba nekk na number one, nit ñi di ko seetaan.
Aha.
Thème bi ngeen wax nag dafa am solo. Man fi may duggee ci thème bi mooy ñaar la yu bokkul. Moo tax aada daf daan bañ nekkantu, bi dina ñëwee daf koy bañ, ndax mbir la moo xam ne sentiment moo leen boole te amul règlement. Man dama gis Sofia, mbëggeel dafa bari étape. Am na premièrement lu lay attiré ci nit ki. Loolu mën na ñàkk a nekk luy dëgg, parce que tey ku toog ci rajo bi na muy waxee du noonu lay waxee dëgg-dëgg, parce que rajo moo am ay normes. Voix boobu bu la neexee nga dem ci moom, boo demee ba gis Sofia dëgg da ngay dellu ginnaaw. Donc am na beneen mbëggeel boo xam ne dafa métti, bu la nit ki doon toroxal sa doo ko bàyyi. Mais bref, ci côté boobu relation li leen di boole mooy am na lu lay xiirtal ci nit ki. Benn muy mbëggeel au sentiment vrai wala muy intérêt bu ko lal. Lu mu ci mën a doon rek amul règlement. Kum neex da ngay continuer, kum neex nga manière, kum neex nga bàyyi.
Kon mbëggeel am na.
Léegi dinaa ñëw ci loolu. Léegi su demee ba ci sëy nag, sëy moom règlement la. Bu fekkee diine bu mu mën a doon dafa am lu muy teg ne mooy sëy. Ci lislaam dafa am lu muy defee norme sëy. Jël ay sarsu jigéen bi ndeyam ak baayam warloo woon en la ko yow. Ginnaaw bu mu la ko yenee nag mu ne warta déglu ku dul yow. Parce que looloo indi jaam. Jaam da ngay ñàkk ba nga xam ne amoo fenn. Ku la dimbale mënal la rek mooy sa borom. Donc tey sëy dafa am norme yoo xam ne nii la ko islam tëggee. Góor da nga war a def nangam nangam, jigéen nangam, bu ngeen booloo mooy sëy. Su amee problème étape 1, étape 2, étape 3. Donc kon ci nekkantu mën nga sol sa tubéy bu la neex, du suma affaire, parce que noonu laa la bëggee. Bu dee bëgguma tubéy bi damay dem nga dem. Mais soo demee ba jël engagement wu sëy, il faut nga respecter règlement wu sëy, parce que engagement la. Tey ku paree nekk policier, bu ñu leen a jàppil sa baay doone moom a jur, parce que yaa décidé nekk policier. Am na norme yu police di doxee. Donc di very moment nga fas yéene ne da ngay sëy, yow da nga war a nangu règlement wu sëy ci diine ba nga mën a doon wala aada ba nga mën a nekk.
Mën naa laa ñaan bala ngaa sori, ndax après damay bañ a fàtte.
Waaw.
Règlement sëy yi mën nga cee tënkal rek juróom wala juróom benn ba ci yi nu wax. Maanaam bala ngaa dem tàggoo, maanaam suñ la nee bàyyil diw nga ba ko,
Dafay gàtt. Dafay gàtt, ñeent la. Bul dugal ci kër gi ku ko neexut, yow jigéen ji.
bul dugal ci kër ko neexul.
Ku ko neexul. Loolu de day yóbbaale bul ànd ak ku ko neexul.
Ah, bul ànd ak ku ko neexul ci la.
Waaw, parce que xam nga àndandoor day dugg nga dem.
Waaw, de loolu ci la.
Benn.
Du ànd ak ku ma neexul ci la.
Benn.
Waaw,
Ci ñaari côté.
Non, xaaral, ñaari côté bu ne naa ci ñëw. Jigéen ñeent a ko war. Bul dugal ci kër gi ku ko neexul, bul génnee lu ko neexul.
bul génneel ko neexul, bul ànd ak ku mu la tere, fu mu jëmee xar kanam, fu mu jëmee ab xar kanamam.
Ku ko neexul, bul génnee lu ko neexul. Bul ko aaye sa bopp. Non, bul ko xaaral, père, danga ma laaj, danga may ma tontu la.
Papa, may ko mu wax kaat yi tamit.
D'accord.
Père, may ko mu wax kaat yi.
Donc wareefu sëy ci jigéen, dangay ànd ak ku neex sa jëkkër. Doo génn te tàggoowuloo ko. Doo ko aaye sa bopp ci lu dul ngànt.
Muy
Beneen bi ci lu dul ngànt.
Doo ko aaye sa bopp nga gisum póot wala mënatoo ngànt.
Mën nga gis póot, nga am doom, deret ji setul, nga feebar. Feebar boo xam ne mënatuloo, mënoo ko def. Donc beneen bi mooy da nga koy topp fee mu ngi lay digal li ko li Yàlla digle.
Li Yàlla digle.
Donc góor dafa war a dundal, dafa war a dëkkoo, su feebaree dafa war a faj, dafa war a suturaal. Lii mooy règlement A. Léegi B nag sentiment lay demee. Xam nga suñu leen sa jabar bu mu la ayee sa bopp, yow war nga am xel yërmande ba su ko bëggul nga mën koo jéggal, ndax du luy jeex.
Ba su ko buggul te am ngànt.
Nga mën koo jéggal tey te am ngant.
Waaw,
Non, même bu dul ngant bi, ngant xam nga coono yaram bokkul ci ngant yi. Nga toggoon ba sonn, coono boobu bokkul. Parce que sëy jaamu Yàlla la. Jaamu Yàlla su neexee da ngay sant, bu méttee da ngay muñ. Muñ ak sant yëpp jaamu Yàlla la.
waaye su amul ngànt ëpput.
So léegi nag sonn coono googu boolewuñ ko ci ngantal sëy, waaye sentiment wu góor gi ak mbëggeel ak considération. Boo nekkee ci man suba ba guddi ba sonn, su guddee ma mën laa noppal. Loolu islam waxul la bàyyi ko, waaye yow yaa war a am xel mi.
Waaw, d'accord, waaw, mais li may laaj kay dama ne su fekkente ne amul ngànt ba ah
Dëgg la waay. Yaa gën a comprendre li mu wax. Continuer yow.
Ngant li moom, ngant li dafa leer bu gisee régal.
non, Sophie, soo bëgg non, déggal déggal, non, j'ai pas compris, mais soo bëggee ma noppi.
Papa, comprendre nga, comprendre nga, comprendre nga. Mais papa, t'as compris. Mais papa, comprendre nga. Déedéet, déedéet,
Noppi naa,
Non, non, non.
déedéet, déedéet, comprendre nga.
noppi naa, noppi naa,
Waa si nga ne?
Non, ngant li dafa leer.
buggul ma laaj ndax li ma waxoon lépp, li ma taxawoon lépp wax ko moom la répété.
Comprendre na. Day ruube. Comprendre nga. Da ngay ruube.
Yéen ñi seetaan, li ma taxawoon lépp wax ko ci li nga xam ne ab sëy diggante ñaari way dencante yi am na foofu, soxna sa war na faa yem, moom la répété.
Non, dafa ndànk. Waaw, d'accord, déglu ko.
C'est ce qu'il vient de répéter.
Léegi phase 3.
Non, li may wax mooy phase 3 mooy que règlement wu sëy ñun suñ ko xamoon, kenn ku ci nekk xam droit am.
Ñii waaw, kenn du ko dindi fii. Ah,
Jigéen ñi duñu laaj 50-50, ndax l'islam 100 la leen jox.
Déedéet.
100 la jox jigéen.
Aha.
Moo tax su ma gisee jigéen bu naan 50-50 parité damay mer, damay am kersa, damay xam ne yow xamoo liñ la jox. Yow bi nga nekkee xale den laa dénkaane, dénkaane la ba muur loola say cër, lépp den la ko war a defal. Soo màggee ba war a am jëkkër, den lay dénk góor, moo la war a yërëm, moo la war a faj. Waruloo liggéey ci lu dul sa suwaaw bopp. Dem jaay doole yokk ci dépasse, ci jom la bokk, mais bokkul ci diine. Góor gu ko mënut waroo takk.
Ndeysaan.
Donc jigéen niñ ko defee or noonu, denc ko ci kër, nga xam ne teguñ ko bépp coono lu mooy bégle, teguñ ko bépp coono lu mooy servir, te sayyidul xawmi xaadimuhum, sangi nit ñi mooy ki leen di liggéeyal. Donc kon Yàlla daf ko ne demal nekk sang. Soo fa juree doom, doom ji yaa gën a importance 3 fois ka bàyyi. Donc Yàlla dafa jox jigéen 100, bugguma kuy wax 50%.
Ndeysaan.
Donc léegi règlement wu sëy ci luwaawu Yàlla, règlement wu sëy ci yow nit ki. Xam nga tey fii waruñ fee saaga, waaye ku am xel war ngaa wax lu waxu. Foo loolooy nit. Mais lële moom boo ko defee dafa am catastrophe bu muy jur, ñu ne la bàyyil. Koo saaga ndeyam gis jikko, saaga bokkul ci sëy. Donc yooyu yëpp nag buñ ko teeloon a xam dañuy noppal suñ bopp.
Ak dóore ay yuuxu.
Non, dóoree même ku lay wax na islam moo ne dóoreel njëkkeewu fa.
Dafa am ay étapes.
Daf la ne tey Sofia def na lu la neexul, waxal ak moom. Ci moment bu mu nekkee nga wax ak moom sottiwul, mere ko, bu toggee añ bu neex na ko suur naa. Sa yére suuf tilimee demal sëgg fóotal sa bopp. Su amee jom dina ko naqari. Donc bu ñàkkee jom bee passé niveau boobu, du moyu ko ci kaw lal bi. Bu ko saful demal waxi say mbokk. Bu loolu jurul sa mbokk yi neen dem ci mbokkam. Nit waroo boole ji directement parce que mën nga mer ba wax lu ëpp.
Dëgg la.
Donc yow da ngay yónni koo xam ne merul, bu demee di la nettali, boo meree 50 mën na nettali 10 ngir jàmm am, parce que wa nettali xuloo xuloo la. Te ku nettali liñ la def rek tooñ. Rawatina nit ku jur doom nga ne ko sa doom daf ma sàcc, day mer parce que ndeyam moom moo ko jur. Donc loolu yëpp su passé, islam mu ne la dóoral, mais dóor bi nan la? Bul dóor fuy indi cicatrice ci yaramam, fépp fuy feeñ bul fa dóor, kon mbéj bokkul.
Mais sooy dóor, sa loxo bi du def nii, dafa war a yem.
Ay kurpañ,
Non, kurpeñ bokkul. Da ngay jël yar.
ay damm loxo, ay damm loxo yooyu.
Non, damm loxo bokkul, loolu c'est dafa vulgaire. Damm loxo moom, góor gu ko def rek, konteel sa bopp ne doo sang. Yonentu mu ne ki gën ci ñin mooy ki gën ci waa këram. Ku ñëw sa jabar yëpp daw ñëw ci yow, yaay góor gi gën. Waaye ku ñëw ñëpp jël seen place, xamal ne amoo place ci diine ji.
Waaw, mais bi nga njëkk wax sànq, nga ne les règlements. Père, xaaral, nga ne les règlements, premier règlement bi nga cité, nga ne jëkkër dafay wax jabar ji bàyyil kii wala bu kii ñëw si kër gi,
Waaw. Waaw.
Bul dugal ci kër gi ku ko neexul.
bul dugal si kër gi, bul dugal si kër gi koo neexul.
Ku góor ki.
Est-ce que si côté góor bi tamit dina am conscience na jabar ji tamit am na droit ne ko bul dugal si kër gi ku ma neexul?
Xam nga règlement buñ ko defee, dina am ku mel ni dañuy jël droit am te fekk jëluñ ko. Tey yow amoo droit ne diw bul dugg Sénégal, mais benn sénégalais buñ fal tuddi mu tudd Macky Sall mun naa wax ne nangam du dugg ci réew mi, parce que yaa ko jox kàddu ngir mu décider.
Dëgg la.
Non, man waxuma foofu de, waxuma ay gouvernement si.
Non, dégg naa li nga wax, maanaam li nga wax mooy maanaam góor gi
Il en vient à ça, mi ngi ci
Waaw,
den ne sa jabar bu mu ànd ak ku la neexul, ndax yow yaa ko yilif.
moom tamit am na droit ne la bul ànd ak ku ma neexul. Moom tamit am na droit ne la bul ànd ak ku ma neexul, bul indi diw si kër gi.
Non, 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 xaaral, yow den la yilif.
Non, waxuma côté yilif de, dama ne côté bi may waxee mooy si règlement bi, yow ni nga amee droit, kër gi yéen a ko bokk,
Non, kon ban côté ngay waxee ci règlement bi? Dëgg la.
tere sa jabar. Est-ce que sa jabar am na droit tere la?
nga tere sa jabar ne ko bugguma diw ak diw ñëw fi. Moom tamit am na ñoo xam ne si say ànd wala si say ay kii du leen neex, mu ne la man tamit am naa droit bu fi kii ak kii ñëw, wala amu si droit.
Xaaral ma wax la. Mooy exemple bi ma la jox. Da nga foogoon ne dégguma la. Tey yow sénégalais nga, mun ngaa gis ku bon mu óor ne kii baaxul, te yow amoo droit na ko bul dugg ci réew mi, te sénégalais nga. Parce que non, règlement bi moo la mayul droit nga ne diw bul dugg.
Nga comprendre wala ba léegi
Règle moo la mayul droit yow en tant que sénégalais nga ne Cheikh Ahmed mi bu mu dugg ci réew mi, te sénégalais nga.
moo ko mayul kan droit? Non, man kaa ñu dem si kër gi rek.
Non, ci kër gi laa nekk, mais foog ma jox la exemple bu xel mën a nangu.
Waaw, non, garaawul, demal rek si kër gi.
Donc ci kër gi jigéen ji moom la ñu yilif pour mu toog. Xam nga kenn utloo jiw ko dépasse. Amul obligation ànd ak ku neexul jëkkër ji, ndax pour lan?
Waaw, mais moom côté am nag laa lay wax.
Non, côté góor gi.
Waaw,
Góor gi moom mooy jël responsabilité am, parce que maturité dafa bokk ci sëy. Da ngay mat pour amee jabar nga dem takki jabar. Maturité boo demee bañ war laa dénk nit ne yaa ko yore, war ngaa mat ba xam koy àndal.
ok,
Jigéen ji am na benn àq, mooy am na benn àq mooy wax
Kii terewaate da war naa xam fu muy teg tànkam.
mais góor bi bu teree pour bëgg a tere naa rek.
jabar ji. Non, xara xara xara, non, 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 jabar ji am na àqi dem consulter jëkkër ji. Ah, Père Mangone, Cheikh Ahmed mii ngay àndal de, gis naa ko ci koñ bi muy tux yamba, bàyyil sa xel. Avertir nga ko, mais pas yaay taxaw en tant que jigéen parce que dafa def li, dafa def li. Non, du demee noonu.
Non, parce que yow li nga wax moom mooy dem
Naan la bàyyil diw, di la ko forcer.
Non, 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 da nga koy consulter parce que moo tax jabar da nga ko war a nawloo di waxtaan ak moom.
uti dépense, moom mooy, non, pas forcé. Gis nga Cheikh Tidiane,
Nawloo nit ki bokk na ci nag bu la waxee nga déglu li mu wax. Yow mën nga waxal bugaan nangam, mais amoo droit dàq kenn.
ma ne la
Boo gisoon ku sàcc ci télé bi, yow sañoo ko dàq, mais sañ ngaa wax
góor yu
Xamoo ko, amoo.
sa patron na ko diw diw diw.
bari ñu ngi indi seeni ay xarit ci kër gi, mu leer leen ne neexul seen jabar, ñu koy insister def, te loolu mun na dem ba yàq ñoom ñaar seen diggante.
Non, day fekk jigéen ji yaruwul.
Non, pourquoi? Parce que moom am na tamit loo xam ne daf koy naqari, peut-être kooku mi ngi ñëw ci kër gi di yàq sëyam.
Soo amee naxar, ana muñ?
Non, foofu moom muñ mënu fa nekk.
Lu tax mënu fa nekk?
Parce que jigéen di nga gis góor muy ànd ak beneen góor, mu leer na la kii li muy def yëpp mi ngi ruube sa kër, mi ngi yàq sa kër, mi ngi utal sa jëkkër ay far ay jigéen ak yeneen ak yeneen. Bëggatoo mu ñëw si kër gi, sa jëkkër tamit intérêt mi ngi fële.
Non, su boobaa immaturité góor gi moo teew, ndax man duma am couple.
Ah, mais imagine góor boobu si waxtaanul ak jabaram pour mu ne ko kii bu mu fi ñëwati nga toog si bi.
Mooy li ma la wax, jabar ji mun naa waxtaan, mais amul droit ne bul ànd ak moom.
Ah si.
Non, ci yow sa règlement, mais
Ah non, pas sama règlement. L'islam tamit newul jabar ji amul droit toog waxtaan ak
Cër bi cër.
non.
jëkkëram ne ko ñii bëgguma ñu
Cheikh Ahmed,
Waaw.
ñëw si kër gi.
li la Benoît wax dafay dugg ci respect, te respect ci règlement diine la bokk, mooy nga respecté sa
Non,
Sa
jabar.
non, xam nga mun nañoo twist mbir yi,
jabar
Waaw, non,
yéen ñaara moom kër gi.
mun nañ ko tourner.
Non, yéen peut-être yow ak Benoît li rafet ngeen di wax.
duñ ko tuus.
Ay
Non, waxuma li
Mais
li nga xam ne
rafet de.
diine waxul
non,
Man jóge naa ci
tamit, mais est-ce que
attends, attends, attends,
Benoît, maa ngi ak moom ci diine,
diine wax loolu Safia?
d'accord, non, par rapport ak exemple bi mu joxe.
waxuma ko li rafet de, dama ne respecter ta femme ci diine
Waaw.
Non, xam nga da nga
la bokk.
Ah.
ne bu fekkee yow
Ah,
Waaw.
Waaw.
da nga am su fi maa ngi ñëw, su fi maa ngi ñëw.
respecter sa soxna.
Xam nga bu fekkee ne yow mi góor da ngaa tere sa jabar par exemple ne ko fii buñ fi togg suppu kànja, bugguma ko, moom il a l'obligation de ne pas le préparer parce que bugguloo ko.
Pourquoi? Après?
Non, déglu ma rek, c'est juste un exemple, c'est benn exemple, on dañuy dem. Mais yow par exemple, yow ku jigéen ki, li ngay bañ Mën na bañ a nekk obligation ci kër gi. Benoît sa xarit la, Benoît bu mu fi ñëwati ay affaires yooyu, sa jëkkër mën na leen non, tu n'as pas d'ordre à me donner.
Mais on est dans quel monde?
Mais mën nga waxtaan ak moom, dégg non, mën nga waxtaan ak moom comme ni ko Cheikh waxee, ne ko ah diw de lii ak lii neexuma ci moom, léegi à lui de voir.
Mooy li ma lay expliquer, relation sa choix la, mais ku
À lui
Je comprends pas quoi.
dem ba engagé wu ne da ngay sëy, dafa am règlement yu leen tënk.
de voir. En fait les normes ni mu war a demee normalement bokkul ak ñaar ñu am communication bu rëy.
Non, comprendre naa li muy wax, mais
Au fait am na ñoo xam ne c'est fluide chez eux.
Cheikh bi, je te suis, mais dama doon ñëwaat un peu sur l'organisation de la maison, parce que nga wax fu am solo muy diine.
maison.
Buñ la toppee ci diine ak kilifteef, li nga wax dañ koy nangu. Mais buñ la woowee ci respect, nga xam ne ci beneen règlement sëy la, day ñëw day mel ni diine rek. Xam boo xoolee sunnite yeeg chiite yi, da ngay gis ne day am foo xam ne duñ fa d'accord. Diine dañ lay indil aaya sax, ay nit di ko firee nii, ñeneen di ko firee na le. Yow da nga woote ci kilifteef, ma ne buñ ko tënkee ci kilifteef, dañu lay nangul ndax ca biir kër gi ku góor kay kilifa bi.
Dégg-dégg la
Mais buñ ko tënkee ci respect, bu dee respect te base islam la aussi dans la relation, normalement boo respecté sa soxna, say xarit yi nga xam ne dañuy déranger ci biir kër yi duñu bëtt te diine la.
Sa biir kër gi du ñu bëtt kër gi.
Dama ne mooy respect bi nga ko jox say ay xarit yiy déranger sa soxna
Xam nga respect, non comprendre
Te y a des femmes qui souffrent de ça.
duñu bëtt kër gi te diine la.
non, xam nga respect bi foo koy dugal?
Voilà.
Respect bi su dee den fa indi respect, bu dee den fa indi respect,
Te mutuelle bi moom cent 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 la.
jabar mooy kër
yow sa bopp en tant que jabar da ngay dem sa jëkkër ci bon moment nga wax ko sa xalaat, li nga observé, parce
Dëgg la,
ak ni nga ko koy waxee.
que am nga xel.
dëgg la,
Yow yaay kilifa kër gi, xale
Am na noo koy
dëgg la,
bu juddu yaay première école bu muy jaar.
waxee, ñoom dañuy ñëw chaque jour.
dëgg la, dëgg la.
Islam daf la considéré te nawloo nit weesuwul tànn ko mu jur say doom.
Moom laay wax chaque jour, moom laay wax chaque jour.
Mais yow ci respect boobu da ngay dem waxtaan ak moom, na ko chéri, bébé, papa, noo ko mën a woowee, lii ak lii ak lii laa gis, lii mooy suma xalaat.
Boobu yaa ngi ci forme bi, Benoît mi ngi woon ci droit.
Non, droit bi amoo ko, maanaam pour mu gàtt ñu déggante.
Yaa ngi la forme et la manière. Droit bi
Non, pour ñu déggante.
Waa léegi fan la l'islam waxee, defal naa fan la l'islam waxee ne que
nag respect jox amoo ko.
Waaw
jabar amul droit tere jëkkëram ñi ñëw si kër gi?
Waaw, nañ bàyyi père mu wax, dañuy dem publicité aussi.
Papa waa ñëwal, papa ñëwal.
Ah sëriñ bi, fan la l'islam waxee jabar
waaw ah
Cheikh Ahmad,
amul droit ne jëkkër ji kii kat may gis ni bëggatuma ko gis
Cheikh Ahmed, Cheikh Ahmed,
Bul ñëw.
si kër gi parce que day yàq suñu kër?
mais du forcé, mën nga ko wax
sëñ bi,
Non,
waaw
mais du forcé.
ndax l'islam daf ko wax amu
sëñ bi,
waaw
si droit wala déet?
foofa nag àdduna dalay daal di bëgg a dab, ndax ab sëy ku ne da caa ñaan Yàlla amul njaboot. Njaboot kenn mooy sàmm, kenn dem wuti indi, ki des ci kër gi ak njaboot gi sàmm. Soo demee ba gis la yow ku góor kii ñëw fii ak xarit boo xam ne gis na ca loo xam ne yow gisoo ko ca yow, ndax xarit baa ngi dëkk ci koñ bi, yow soo xëyee da ngay liggéey, moom fii lay yendu ci koñ bi, yéen a dëkk. Xëy na sax léeg-léeg am na privilège soo génnee yéen am ngeen fu ngeen daje ci biir kër gi foo xam ne moom su ko neexee ñëw dugg toog ñu defaral ko ndékki ak lépp, waaye daal gis na ci moom jikko joo xam ne neexu ko. Ah, sañ na ne kat ànd bi day dakk, soo téye dina ko jaral lu ko lafus kumbaam jaral, da koy jaral, droit lay doon ci moom. Ndax ñax gu waw mën naa, ndax gu ñaw mën naa lakk gu tooy.
yaa ko jox. Su boobaa yow yaa ko jox droit bi, yow yaa ko jox droit bi, mais tegoo ko fenn.
Diw da nga koy bàyyi ndax samay doom dama leen di jubbanti.
Neel ci man Père Mangone droit la, mais tegoo ko fenn.
Diw da nga koy bàyyi ndax samay doom dama leen di jubbanti.
Ah
Kon communication bi am.
Te mi ngi jikko joo xam ne, mi ngi jikko joo xam ne ñax gu waw dina lakk gu tooy.
non, ku nekk mën na am interprétation, loi den koy interpréter, mais lii mooy loi bi. Waaw
Li la papa wax, boo ko teggee àdduna diine la.
Ah, wallahi mënoo koo dindi.
Dama ne le respect mutuel,
Bien.
Ndaw si am na droit foofu jóg taxaw wax ba
Yàlla da koo wax ci yow ak sa diggante ak sa soxna.
ndaw si amul droit bi, loolu mënuñ koo tourner ba mu nekk, c'est
am na droit wax ba àddina ñëw.
Non, waxuñu
impossible.
Ah, ndax ki ab yàqkat la.
la nga tourné de.
Léegi xaaral, mu ngi mel ni tey ndaw si,
Waa indil ma, waa d'accord, léegi xaama indil la lu leer,
Aha kay, ndaw si am na
non mu ngi,
xaama indil la lu gën a leer.
droit fëgg gémmiñam
non
Waa xaaral,
kat, am na droit fëgg
xaaral, mu ngi mel ni ndaw si,
xaama indil la bu gën
gémmiñam de,
non xaaral, su ñaar sëyee
a leer. Bismillah.
am na droit fëgg gémmiñam.
léegi góor gi amul dara, ñaar ñoo sëy, góor gi amul dara, jigéen jee am alal,
Déedéet de, am na droit. Waaw waaw
Yaa ngi dégg,
moo bari la, ndax droit wu jigéen ji la mu dundal góor gi.
waaw.
Non, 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 waxuñu loolu.
Non, man lii laay wax, tontu loolu.
Wala
Déedéet, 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 déedéet.
Léegi ana respect, ana mbëggeel?
Cheikh bi, yaa ngi ñuy jox exemple.
Tontu woo ma ba léegi.
Moom mooy lan?
Non, non, yow yaa ngi ñuy jox exemple bu bokkul.
Yow da nga ne da nga joxe say règle, nga ne l'islam
Papa li
tiit ma j'ai peur.
lii may ma Safia, nga ne diine ak xaw ma lii la ñu wax.
Ah, amul droit fëgg gémmiñam.
Ma ne la yow nga ne ko moom mooy indi ki nga moom kiy ñëw ak ki ñëwul ñëw ak ku bon ak yëpp, moom mooy
Père, yow li nga waxoon dafa fee waxoon wax leen, man damaa jaaxle daal.
Déedéet, dama ne su fekkente
jël décision. Ma
La année yi
ne ab safaan nga,
ànd ak yow si loolu. Mais naka la jabar ji tamit mu gis ne lii kii ñëw si kër gi saafaan la, sañu kër a ngi yàqu ndi
bàyyi nga naan su fekkee tari yi arrêté.
safaan, gune yaa ngi yàqu, gune yaa ngi yàqu.
kii jabar ji ne ko kat kii bu mu fi ñëwati, yow nga ne kooku amul si droit wax ko, dafa war a ñaan.
Ah, am na, aha kay, am na droit fëgg gémmiñam, am na droit fëgg gémmiñam de,
Non waxuma la loolu, kon dégguloo ma, dama ne la amul
Ah
yuuxu.
droit
waaw,
Ah,
dem ci jëkkër gi
Pourtant
ne ko kii bu mu fi ñëw.
non xaaral, amul droit
il a pris un bon exemple tout à l'heure par rapport ak entreprise. Man ta rek tey jii bu ma gisee Bakary def lu mu warta def ci kër gi, awma droit,
Xaar,
dàq ko.
awma nu ma ko dàqee, mais mën naa koo yeggee.
entreprise ak sëy du benn.
Non non, exemple
Non, benn la.
Du c'est pas la même chose.
la rek, c'est une organisation.
Entreprise ak sëy du benn. Moom lañ doon waxtaanee keroog, chef d'entreprise ak chef de famille,
Mais am naa
c'est ça.
c'est diamétralement opposé.
mais non,
ah, du benn de,
Non, du benn,
c'est juste des exemples.
du benn de.
Et Cheikh bi, il a commencé par dire que cër yi dañ koo séddale.
du benn. Cër yi dañ ko séddale.
Yow nga séddale cër yi ba pare, mais dafa am foo xamante ni suñ borom bu fa egsee, Séddalewul nii de,
Ah,
Ni
dafa équitable.
Mais
équitable.
Muy ci respect bi
Non, xam nga.
Sophie, Benoît, on sait très bien que jigéen ñi des fois ñun ñëpp nous deux on le sait, du ñu wax par exemple juste pour du ñu wax wax boo xam ne par exemple da ngay gis benn Benoît buy ànd ak Prosper.
tey. Non,
Prosper de temps en temps mu ngi def yu xaw a jàdd rek nga ni Benoît moo ko may diw wala Benoît moo ko changé. Dans ta tête c'est Benoît moom mooy ñëw dugg sa digganteeg sa borom kër.
Mais pourquoi nga
Et là tu veux forcément que Benoît coupe
en fait
bëgg a jox
les ponts ak
je suis
tamit Safia?
Prosper.
désolée sax.
Non, attends, je désolé
Te
Ah non, su fekkee
Safia.
Non,
loolu la moom
loolu dafay am tout le temps.
papa,
waxuma
Safia, pourquoi nga
déedéet.
loolu.
bëgg
Te loolu mooy am tout le temps.
C'est-à-dire
Waxuma loolu de.
indi fi benn
Sophie,
Non,
Mais c'est vrai,
non,
justification pour wax ne jigéen
mais c'est
waxuma loolu,
Benoît
vrai.
non.
ñi dañuy am te yaa
Lu tax ngay bàyyi, lu tax mu lay
moom tamit,
non si Safia,
bàyyiloo say xarit?
non, déedéet,
Waxuma kenn accusé
Lu tax mu lay
déedéet.
kenn.
bàyyiloo say xarit?
non, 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 Safia, arrête.
Safia, moom tamit dama koy rappeler que au Sénégal
Non, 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 non,
Waxuma kenn
et jigéen yi
non, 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 non.
accusé kenn de.
Ah
sañ a wax,
Waxuma accusation de.
non, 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 attends Safia, ça c'est grave.
jigéen yi sañ a wax seen borom kër yi sa xarit neexuma, dañ leen di compter.
Ma ne
Comptez.
Waxuma accusation.
C'est juste que lii parenthèse la.
bon, yéen da ngeen a baax.
Ma ne eh
Loolu bëri na fi.
Non, yow yaa baax.
Non,
non, non, Safia,
Non, yow yaa baax.
loolu bëri na fi. Ay
mais y a des
Xam nga ne fii femme sénégalaise yi sañ a wax seeni jëkkër
mënoo ànd ak ñoom parce que yéen ñaar bokkoo leen célibataire lañ, loolu dañ ko fi dégg. C'est valable pour tout le monde.
wuy ma,
sa xarit nangam, dañ leen
Arrêtez-moi
y a les femmes sénégalaises, xam nga lan la ñu yàkkamti?
di compter. C'est très rare, c'est très rare,
Seen jëkkër, seeni xarit di ñëw.
Ay diw day doxaan waroo ànd
c'est très rare.
Man ñi ma xam, mais dafa ndànk, yow
ak moom. Arrêté leen, arrêté leen.
Du ñëpp ko sañ,
yaay arrêté.
Dañuy xam ne
Non, yow yaay arrêté. Ñun waxuñu ay doxaan rek.
du ñëpp ko sañ. Je suis
non, dañuy xam, non,
Non, c'est toi qui dois arrêter.
désolée, du ñëpp ko sañ.
Waxuñu doxaan rek.
dañuy xam ne ku góor ki day
Sophie, Sénégal nga ne,
On parle pas de doxaan rek,
doxaan, ñu ne la non, ki ngay àndal
Sénégal nga
on parle pas de doxaan rek.
doxaankat la,
ne jigéen ñi ci
Pourquoi nga
bul ànd ak moom.
ñeme seen borom kër yi danga leen di compter.
favoriser ne doxaan rek la?
Non, c'est pas parce que,
Non, si.
Sénégal nga ne.
non, c'est pas parce que Benoît ki muy àndal day doxaan que forcément Benoît dafa war a doxaan.
Sophie, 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 une femme a le droit, une
C'est du
Waaw,
femme a le droit, yooyu ma,
mënul nekk, c'est pas possible.
xam nga cheikh bi fi
une femme a le droit.
Arrêtez de forcer les
mu nekkoon vraiment man.
May ma wax Sophie lii, une femme a le droit.
relations avec les gens.
Waaw,
Sa jëkkër toog si këram, benn xarit di ñëw chaque guddi, solu ba jekk, bu ñëwee rek ñu toog waxtu dem, ñoom ñaar ñu ànd.
Waaw.
Dem nañu ñoom ñaar seen yoon.
Oui.
Am na droit ne ko kat kii, sa présence ça me dérange, parce que bu waxtu ñëwee day génne sama
Oui.
Day dem yóbbu la.
jëkkër dem.
Xam nga, mais
Man waxuma rek affaire doxaan.
Non mais benn wa Benoît.
Mais non, xam nga li ma lan laa bëgg a wax.
yaa ngi ci droit bi nag
Man li ma wax c'est très simple.
Léegi xam nga lan mooy problème bi?
Am nga explication ba ma jox.
Non, benn.
Yow li ma wax c'est très facile.
Waa xaaral, maa ngi ñëw, maa ngi ñëw, maa ngi ñëw.
Juste sa justification dafa facile. Man waxuma dafa bëgg a doxaan moo tax mu koy ne kii dafa ay doxaan moo yóbbu sama jabar.
Waa laisse-moi, écoute-moi, écoute-moi un peu. Waa écoute-moi un peu, écoute-moi un peu.
Waxuma loolu. Non, yow da nga far ba pare.
Heure publicité déjà, heure publicité déjà dafa jot.
Ah, am na foofu ndaw si mën naa foofu gémmiñam de.
Mais il faut qu'on se rappelle aussi que gis-gis lañu nekk, ku nekk ak sa point de vue.
Waaw, sa point la yow, mais sa point bul ñu ko imposer
Ku nekk ak sa point de vue.
Waaw.
ne loolu la jigéen ñi di def.
Man dama ne non, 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 c'est mon point de vue.
Waaw, d'accord. Kon boog respectal tamit sañu point de vue.
Man jigéen ñi ma non, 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 non. Waaw, mais j'ai pas dit que seen point de vue baaxul. J'ai dit am na yow kay yaa respecté wul son point de vue parce que yow yaa ne ma, parce que moi j'ai dit non, man sama exemple laa jëlee foofu.
Ah ok. Si respecte na, parce que yow doxaan rek nga ko jàppee.
Léegi arrête suñu jëlee benn exemple nga ni non, non, parce que dañ koy gis.
Gis la.
C'est-à-dire da ngay ànd ak sa borom kër day ànd ak xaritam, mu leer na ne xaritam bii doxaankat la, am na jabar mais doxaankat la, nga ko koy tere juste parce que ce gars là doxaankat la, parce que tu as peur que mu andi ko ci moom li mu nekk. Mais ani responsabilité ki nga nekkal, ani caractère ki nga nekkal.
Non, man yow yaa jël exemple boobu.
Man exemple, waaw, man exemple boobu laa jël parce que quand tu dis non, quand tu dis que nit ki bu ñëwee sa kër mën na tas sa kër.
Voilà, ok. Mais dama ne
Parce que yow da nga ñemeñul li ngay wax.
man dama ne
Waaw, da nga tas sa kër, nan la
Yow li
écoute-moi.
koy tasee?
ngay wax ñemeñoo ko.
Man yow xam nga maay kan.
Nan la koy tasee?
Dama ne y a beaucoup de femmes, y a beaucoup de femmes qui souffrent.
Xam naa la, xam naa kañ ngay xof, da ngay xof. Sànq da nga wax exemple bu am solo.
Ma ne y a beaucoup de,
Sa jëkkër day yeewu ne la bul toggal sama kër suppu kànja.
Dinaa ñëw léegi ci yowaat nga continuer.
waaw.
Bul ma toggal suppu kànja.
Maa ngi jéggalu si dagg
Waaw.
Bul ma toggal suppu kànja, da nga ko
biñ la dagg.
Waaw.
wax sànq.
Doo ko fi togg, doo ko fi togg.
Waaw.
En fait, vous mélangez tout, quoi.
Mais mu ne la non, togg ma suppu kànja, lan laay togg?
Non, non, non.
Nga ne ko toggal ma suluxu.
Ouais.
Amul droit ne la du ma la ko toggal ndax man bëgguma ko yow, parce que yow bëggoo
C'est ton droit. Ouais, on est
Waaye
suppu kànja.
d'accord, on est d'accord,
mais attendez, c'est ça, c'est terre à terre. Waaye
Waa ba tey
Waaw, d'accord, ça peut être terre à terre pour toi.
sama jëkkër bul ma toggal suppu kànja. Ban góor ay ñëw dina bul ma toggal
exemple, xam nga lan wax sànq.
on est d'accord.
lii?
Mais amul droit moom ne la lii nga bëgg yow du ma la ko toggal.
Kilifa gi la, mais bokk
Mais
Xam nga
respect bi nga xam ne Yàlla
yéen, non, non, non.
Benoît fan lay waxee? Cheikh, xam nga ki fi mu waxee?
Waaw, léeg-léeg ah
dafa am cër yoo xam ne
Li muy wax bu mu
kër.
papa Yàlla da ko góor bee ku jigéen yëpp da ko égalité.
xoolal, bu mu dox ci kaw maayinu nit ñi. Waxeewul foofu, waxeewul foofu.
Mais loolu dëgg, soo demee
Xam fan lay waxee?
Waaw, on
ba musiba nar a dugg sa
Li
s'écoute, on s'écoute un peu.
kër,
muy waxee mooy,
On
man ngaa fëgg sa gémmiñ.
s'il vous plaît,
s'écoute, on s'écoute. Papa, Papa Sow.
Yow sama gént ngay nettali, yow ba yaa nekk
li muy waxee mooy, li muy waxee
Aïcha, Aïcha.
sama xel, yow yaa nekk sama xel.
xoolal bu mu jox sa maayin. Xam nga lan lay wax? Tere nga ma, dama lay tere.
Non,
Ouais.
Ay waay, yow
Concurrence la.
Non
arrête waay yow.
Loolu la.
Man
mais ça va pas.
Ñemeñal li ngay wax.
écoute-moi. Eh
non, non.
Bul waa ñemeñal li ngay wax, bul dox ci maayinu kii.
yow, xam nga lan defal ndànk. Yow li ngay def c'est très dangereux. Munoo génn sama génn, munoo génn sama génn, munoo génn sama génn.
Tere nga ma, dama lay tere. Foofu débat bi loolu la.
Man waxuma ay tere.
Débat bi loolu la.
Dama la ne dans la
Débat bi loolu la. C'est ça
Kër gi génne kuur daan ne jëkkër ji dootoo génn, kii moom da nga koy baax.
Ils entendent plus.
Te waxloo ma li ma wax te bul gént sama gént.
Te ku ñëw tamit moom nga àndal.
D'accord, léegi on va faire
Non, waxuloo ko man mënoo dox sama
Waxloo ma li ma wax te bul gént sama gént.
waa
maam de.
Dama ne fi ma
régie.
Loolu ngay wax yow.
ko jëlee dans une famille, c'est la communication.
Ñemeñ ko. Ñemeñ ko.
Góor bi bu amee droit ne jabar ji bëggatuma fi gis kii, jabar ji am na droit ne jànq bi ne góor bi tamit
Tere nga ko daf la war a tere. C'est la concurrence. C'est pas un couple ça.
Neex a yëngal nag lii.
bu gisee loo xam ne day yàq këram ne ko kii bëgguma ko. C'est simple comme bonjour.
D'accord, tu as raison. Ouais, tu as raison.
C'est pas aussi simple que ça.
Très simple. Man jëkkuma concurrence, tere nga ma damay tere.
Aïcha, on y va, on enchaîne, on enchaîne, on enchaîne
Si, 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 si.
Arrête, bul ma waxloo sama gént.
avec la publicité.
Si, c'est la concurrence.
On revient juste après.
Non, après na ñëw ci ban aaya la de.
Ñeme ñoo ko wax quoi.
Aïcha.
Droit bi day ñëw ci ban aaya.
Ñu wax la ki nga doon. Sama gaaña. Ana sutura bi fi ñoom maam bàyyi woon. Jikko yu rafet ji ñu.
Ñoom pause bi sax duñu pause. Wallaay ñii ñoo am énergie, macha Allah, yal na leen Yàlla defal jàmm. On revient pour la deuxième et dernière partie de cette émission.
Jikko yu rafet ji ñu.
On espère que vous êtes bien chez vous. Ñi ngi waxtaanee lu am solo li nga xam ne Sénégal góor yi, comme on le dit, mook jigéen yëpp sax ñoo yam. Bu ñuy doxaan, doxaan gi day neex lool, lu ne mën nañ la ko dig, lu ne mën nañ la koo defal. Bu ñu takkee commencé interdit yi commencé, fu ne mu jógee fa, ku ne di moom looy bañ, ku ne di am looy nangu.
Nga namu chocolat fleur.
Day doy waar daal. Donc dañuy remercier Senwave, ñu nekk sponsor officiel ci émission bi di Gis-Gis, di remercier Uniparco, ay produits cosmétiques la ñuy andil, baax ci mag, baax ci gone, baax ci góor, baax ci jigéen. Donc kontaan nañu bu baax ci gunge bi ngeen di gunge émission bi di Gis-Gis, di xaar yeneen sponsor yi, comme ça ñu ñëw émission bi daal di gën a neex, mu gën a yaatu. Ñu ngi waxtaanee, papa, wax naa ko léegi, lu am solo loo xam ne sénégalais yu bëri amaana ñu ngi koy dund seen biir kër, parce que waxoo moo lii moom day jolli saa su ne.
Du jeex. Waxoo moon li
Am na ñoo xam ne ci bu ñuy ngoronte date anniversaire yi duñ ko fàtte.
labat.
Date yi c'est ça, anniversaire rakk yi sax, anniversaire rakk yi sax dañ koy jàpp. Di ñëw di fête anniversaire si kër yi, di andi ay gâteau ak ñoom seen. Boo leen marié ba 22 heures, su ñëwee fekk kër gâteau, ñu ne ah, tey la sa anniversaire.
Ndeysaan.
Oh waaw, naan la man sax sama anniversaire,
Chargé yi bëri. Chargé yi bëri.
Waaw
genre Prospère naan man sax sama anniversaire dama koy fàtte. Ah,
Chargé yi bëri.
waaw, charge yi mooy bari,
et
Wallaay wallaay.
Ba ngay labat charge yi bëriwul woon.
quand ba ngeen di farantu, ba ñuy farantu, charge yi bëri woon na de,
Déedéet.
Mooy yow.
mais quand même dañoo bëggoon dara.
Non, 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 du benn de. Fii ay obligation la.
benn charge yi day bari,
Jëli
Fii ay
waaye
bi nag soo boo wàccee ñu jël si la.
conditionnel la. Du benn de.
dañuy toll foo xam
Waaw,
Fii force la.
Waaw, boo wàccee ñoo lay jël si gaare avant l'heure ca buntu bi.
boo marié ñu naan la, boo marié ñu naan non, c'est que kii waaw jël taxi, parce que instant yi embouteillage dafa bëri.
Jëla taxi, ah jëla taxi waay.
Su ma naree def détour jóge Maris jaar Sen TV, après ma dem Grand Yoff, day
Wallaay ndeysaan day metti.
day métti.
métti, day métti. Jëlal taxi rek madame, xam naa li ma la wax.
Ah
Doy waar.
Ndeysaan.
ah, loolu de day am.
Góor Sénégal dañu manqué tuuti
Waaw,
Mais papa loolu du
Sophia,
tuuti romantisme.
tas yaakaar.
tas yaakaar la.
xam nga li ma doon wax mooy
Waaw waaw
nekkantu, maanaam relation
Waaw.
waaw,
amul règlement. Ku ne ni nga ko sentiree,
Ay ca direct bi sur
ku ne
ku ne ni nga ko sentiree la, ndax amu leen lu leen boole.
Facebook, please.
On est d'accord.
waaw
Nit ku nekk li la attiré ci nit yaa
On est d'accord.
Mbëggeel moo leen boole.
ko xam.
D'accord nañ.
Intérêt la, naturel la, loolu sa affaire la.
Waaw.
Fu mu leen neexee lay jeex, nu mu leen neexee ngeen koy diriger. Léeg-léeg nga nekk ak jigéen, woo ko mu ne la dinaa ñëw 18 heures, heure bu ko neex lay ñëw, 1 heure du matin lay ñëw, amoo ci droit, moom moom boppam.
waaw
Boo ko woowee mu fay téléphone am, taalaat ko.
Su ko neexee sax du ñëw, te doo xaar mu jéggalu la, yow yaay demaat jéggalu ko.
Dëgg la.
Mais su ngeen xasee ba bokk règlement, ku ne dafa war a respecter règlement bi. Li ma doon wax sànq ñu dagg ma, dama ne islam, diine ji ma nekk man te xam ci tuuti, joxul jigéen 50, 100 la ko jox. Daf ko protéger fi mu nekkee xale ba fi mu nekkee mag. Jigéen boo demee ba mag ci dëkk ba sax, sa doom mooy sa kilifa.
waaw waaw
Toujours den lay dénkaane ngir valoriser bu la l'islam valoriser.
waaw
Mais góor 18 ans pare neen ci yow.
waaw,
Nekkal góor, nekkal jàmbaar, góor warta yuuxu, lu ne ñu teg la ko. Léegi bu sëy amee, yaay li ko waroon ci yow ak baay lépp wàcc na leen. Jëkkër ji la war. Boo feebaree mooy faj, moo lay jox li ngay lekk. Xam nga chaque jour 10 000 dépense, 5 000 dépense, aada la, mais du diine. Soo ko joxee 10 000, jën di jar 10 000, xanaa benn jën lay togg. Dépense jour bu ne ak lam laaj. Ku ne xam na ne mbaxali Saalum bokkul luñ koy nduggee ak suppa kànja.
Déedéet.
Bu ceebu jaga bokkul ndugg ak ceebu yàpp. Donc pourquoi chaque jour ñu tënk ko fenn? Loolu aada la. Mais dama ne islam ba muy wax newul joxeel juróom, joxeel fukk.
d'accord.
Daf ne dundalal. Dund nag ci situation la. Am na réew moo xam ne duñ fa lekk ceeb, am na réew moo xam ne mburu la ñuy lekk. Donc soo waree dundal, war a woddu, war a dëkkal, nga war koo dëkkoo ci sa ndigg yow. Donc dafa am responsabilité am yoo xam ne yaa koy amee. Ni nga koy amee mooy moom du génn ci kër gi te tàgguwut la.
On est d'accord.
Su waree dem daf lay tàggu, ndax den koo yilif, ñu xam fan la jëm ak kañ lay dellusi, parce que den la yilif.
On est d'accord.
Dëgg la.
Tey kuñ fi jàppoon rek, xaw ma nan sa passeport den lay jox droit kañ nga war a dem ak kañ nga war a ñëw.
Kenn moomul kenn ba yilif di yilif.
Donc kenn moomu kenn, mais règlement moo ñu moom loo nit ñi. Toog neen fi jamono ñu ne bu kenn génn 20 heures. Kuy génn da ngay
C'est vrai, on est d'accord.
Nit ki si boppam
autorisation.
On est d'accord.
Yàlla rek ko moom.
Ku ñu ko def loo sénégalais la.
Tu as parfaitement raison.
Mais urgence moo taxoon, wéradi moo ñëw.
Il a raison. Il a.
Islam nag day sàmm sa sécurité.
C'est vrai.
Fan nga war a dem? Parce que yow utloo wuñ la ji dépense, daf la fa war a fekk si. Utloo ji wuñ la xarit, sa jëkkër mooy sa xarit. Luwaawu Yàlla mooy sa xarit, fi la Yàlla yem loo yem. Fekk yaa ngi ci dëgg doo daanu. Donc yow looy soxlaa xarit?
Waaye war naa tax góor nekk ci kër, war naa tax góor nekk ci kër di lëmbe te
Mais ma daaneel, mais ma daaneel.
Wallaay Fall.
Non, mais ma daaneel sëñ bi, mais ma
soxnaam ñeme lu ko wax.
Wallaay Fall.
rek ma daaneel, mais ma daaneel. Donc tey warta dugal ci kër gi ku la
Mais du fa ñëwaat, du fa ñëwaat.
Waaw.
neexul,
Waaw.
parce que man maa yilif kër gi.
Dëgg la.
Waaw.
Li koy gaañ man maa koy xam. Gis nga kilifa, olof daf lay wax ne du tuuti.
Pas forcément.
Non, pas forcément.
Où est la communication?
Lépp lu ne rek, pas forcément.
Yéen ñaar ñëpp, elle peut te protéger aussi.
Non, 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 gis nga su wax ñëwee lu ndaw mën na ko yàq. Lépp lu ne ci àdduna, pas forcément. Jigéen dafa war a gis règle, mais am na ko dul gis règle.
Ouais.
Waaw.
Feebar kooku.
Donc kon lu ne rek.
Forcément dafa war a forcément gis règle.
Yàlla sàkk na ko.
Non, mais lu ne rek, lu ne.
Ma ne ko dafa war a forcément gis règle.
Am na exception.
Kooku exception la.
Non, lu ne, lépp lu ne rek mun nga caa joxañ baaraam bu ñuul ak lu mun a doon. Suñ la ne xar bi dafa weex sax, nga ne weex na, mais béjjën bi dafa ñuul.
Waaw.
Te béjjën yàqul xar. Mais dama la bëgg a wax ne waroo dugal ci kër gi ku ko neexul, waroo génn te tàggooloo ko, waroo ko aaye sa bopp lu dul circonstance.
Waaw.
Circonstance bu islam nangu.
Waaw.
D'accord.
Donc lii su leeree tey, règle droit am la moom, mais pas que droit góor gi la. Yow doo dugal ku la neex, d'accord. Yow tam gis nga Samba mu ngi ñëw, wóor na leen ne Samba tuxkati bon la, Samba jugee na prison, nga imposer sa jëkkër carrément ne da nga koy bàyyi parce que baaxul. Du sa droit. Liñ la may mooy consultation. Nga ne ko chéri, bébé, papa, loo munti xew.
Yow xam nga lan mooy maison familiale?
Ah, may ma ñëw, may ma ñëw, may ma ñëw. Ñaari jabar la am, sëñ bi.
Ak nga ne
Non, waxuma ñaari
Non, problème bi du
ko chéri.
maison familiale bi nga
moom.
Cheikh waxal,
Benn bàyyi
Non, dama lay non, may ma
Cheikh waxal,
benn bàyyi jàmbur.
daaneel, may ma daaneel.
Cheikh waxal, tu as deux femmes. Waxal, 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 waxal.
Benn bàyyi ko, benn bàyyi ko.
maison familiale.
Na indi fam.
Donc tey li may wax,
Waaye léegi nga ne ko chéri.
Cheikh waxal, tu as
li may wax mooy
Non, yéen daal vraiment yéen a ma jaaxal quoi.
deux familles. Waxal, waxal.
non,
Nga ne ko chéri. Waaw.
Waaw.
nga ne ko chéri, Père Mangoy na mii may gis ci kër gi
Waaw.
Waaye
doyut ma ndax raison A B C D.
Waaw. Waaw. Waaw.
Pare nga ci.
Waaw, d'accord.
Ci buggaan lay des nag mu dàq Père Mangone wala mu continuer daano, mais doo ko
Waaw.
Dëgg la.
imposé bàyyi ko. Ci l'islam la, waxuma sa xalaat, waxuma sa bëgg-bëgg.
Observation la. Observation la.
Waaw.
mu ne ci lan nga ko wax?
Remarque.
Ci hadis yonent Yàlla Muhammad bu nekk ci Buxaari bu leer,
Mu ñëw, mu ñëw,
Lan la wax?
dafa wax ne ñeent mooy wareefu jigéen.
mu ñëw, waaw.
Non, waxuma wareef, man dama ne si dàq bi,
Non, waxul wareef bi. Droit bi, ñëwaatal
Non, non,
si droit bi.
droit bi, waaw.
xam nga soo ma laajee danga may ma tontoo la man ni mu
Xaala rasulillahi
D'accord rek.
demee, mais pas yow nga imposé ma
Bàyyi leen ko mu wax. May
So please,
Non,
tontu.
may leen ko
leen ko mu wax.
imposé wu ma
non
Donc
bàyyi mu wax waaye après
xaala.
ci droit bi rek laa bëgg.
ma ñëw ci yéen.
Bàyyi ko mu
Ndax
si droit bi
wax.
jabar am na droit ne jëkkër bu fi kii ñëw.
Xul mbaa xaala rek. E so
jabar amul droit bi,
Waa léegi
Bàyyi leen ko.
xul mbaa
Ay
fan lañ ko wax?
xaala.
waay, bàyyi leen jàmbur.
Xul
amul droit bi.
Waaw, mais fan lañ ko waxee?
mbaa xaala.
Non, fu ñu ko waxee wul nag.
Danga may wax, waaw, danga may wax.
Cheikh Tidiane. Xul mbaa xaala.
Am naa bàyyi jàmbur mu wax.
Waxal.
Xul mbaa xaala.
Xaaral, waxal
Ay waay, bàyyi leen jàmbur.
Acca xaala.
Xaaral,
fan lañ ko waxee, fan la ko lislaam
Bàyyi leen
Yaa ngi ci xadis,
wax?
jàmbur ngir
yaa ngi ci
Benoît, yow So,
Yàlla.
xaala.
s'il vous plaît, vous perturbez là.
Xaala.
Bàyyi leen jàmbur.
Laissez-le parler, après ma ñëw ci yéen.
non, li ma bëgg a wax mooy,
Waxalu sa.
Déedéet.
Soo xul waa xaala nga ne
Waaw, déglu leen.
Arrêtez.
Déglul, waxal.
Non, dëgg dëgg, déglu leen ko, bàyyi leen jàmbur.
Vas-y.
Kii dafa doy waar de.
d'accord.
Demal.
li ma bëgg a wax mooy
Bismillah ku baax.
jigéen
Ah.
Waaw.
warul ànd ak ku neexul jëkkëram.
Waaw, d'accord nañ si
Aha.
D'accord naa si.
loolu yëpp, d'accord nañ si.
Waaw, d'accord nañ.
Góor ci boppam, jigéen amul droit imposé jëkkëram x ngay àndal wala y, imposé la wax.
Doon bàyyi ki ngeen di kar.
Waaw, donte konte ki muy àndal doonu
Amu ci droit.
Dontu ne ku muy àndal baaxul, parce que góor gi ci boppam, non, kaay ma wax la,
safaan. Ah. Ah.
Waaw,
non, kaay ma wax la,
Papa
ma bàyyi ko
xam nga
jommi woo
Safia,
lu tax?
kii.
Safia, bàyyi leen ko mu yeggali
Bàyyi leen ko mu wax leen fu mu ko teg.
Ah papa jommi woo Fall.
Non, mais
Bàyyi leen mu
léegi, expliqué.
su ma daanelul
wax leen fu mu ko teg.
Waaw
wax su yeggagul munoo xam lan la.
Benoît, war nga wax ci soo de, sonn naa trop.
Sophie, xaaral, bàyyi ko, bàyyi leen ko mu yeggali
Wax su yeggul munoo xam.
Dama ne ko xul mbaa xaala.
tamit, c'est vrai, mu yegg.
Bàyyi leen mu wax ko fan la ko teg.
Yàlla nee na mbaa yonent nee na xul mbaa
Non,
Waaw, buñ ko
xaala.
non, man suma bopp.
dégluwul du ko wax.
So non, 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 daaneeguma ba tey.
Ay déet, waxuma yow de, xul mbaa xaala.
Continuer bu da lay ruube bu continuer yow
Waaw, vas-y.
Li ma bëgg a wax mooy, li ma bëgg a wax mooy, nit ci boppam, góor dafa am lu ko war, am loo xam ne warul jigéen.
soo mi sikk.
Mais góor ci boppam, balaa ngay takk sëy, den la aaye ne bul ànd ak diw, bul ànd ak faasiq, képp kuy def bàkkaar te nëbbul ko du sa xarit.
Dëgg la.
Donc yow balaa ngay dugg ci sëy, am na fu lislaam jaar ak yow.
Dëgg la.
Donc balaa ñu lay jox fetal pour nga am droit rey ak ñàkk rey, dañ lay entraîner ba pare. Góor gu taxaw takk jabar rek, pare nga sa entraînement.
Dëgg la.
Mooy ne mat naa lañ ma doon doyee, bëgg naa koo xam ne dinaa ko tette ci diine. Sëy règlement la. Jigéen amul droit imposé jëkkëram x ak y ngay àndal.
Parfaitement.
Soo ma buggee laaj fu ñu ko wax, ma ne la fan leen wax jigéen ne imposé ku mun a indi aay bi wala hadis bi.
Imposé la wax. Imposé la wax. Il a bien dit imposé.
Waaw, yow yaa ko wax, dañ la ne loolu amul.
Non, question ci biir question ngay def.
Yow yaa ñuy wax aaya beeg
Ah, da nga nar a def question ci biir
Non,
hadiis bi.
question.
non, non, xam nga tey dafa am lu yomb tey.
Déedéet, yow kañ yaa ñuy wax lii Yàllaa ko wax ak lii.
Non, li la papa wax nag dëgg la, diine la.
Non,
La femme mooy gardien wu kër gi.
Waaw.
li ma wax mooy
Et un gardien
Waaw.
non, c'est faux, c'est faux, c'est faux, c'est
dafa war a ga loo ko mu toog ci kër gi, waxoo mu toog Waaw, lanu kër gi la kon. Waaw, d'accord.
Amul fu mu taxaw.
Jigéen moo
Lanu kër gi la.
Papa, xaaral.
war a toog ci kër gi de.
Ñu
Non,
Waaw, d'accord.
Yow yaa ne jigéen moom
jël
waxuma warul toog de.
mooy toog.
Non, waxuma warul toog.
léegi nañ jël sa terme. Non, Benoît, Benoît,
Amul droit dem, dañ koy indil dépense ak yooyu.
Waxuma warul toog. Kii daf ne chef.
Benoît, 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 léegi bu dul gardien lan la?
Lu leer la wax. Waxuma warul toog.
Ma jël sa terme, yow ñëwaat ci li papa doon wax. Nga ne lan la bu dul gardien? Ñu on prend le mot qui t'arrange. Lan la?
Non, lan mooy gardien?
Non, waxuñu gardien, dàq naa gardien.
Mooy kii moo nekk si kër gi, kii uufu njaboot.
On prend le mot bi nga déedéet.
Léegi boo ko dàqee, lan nga teewal?
Yow loo jàpp ne jigéen la ci biir kër gi?
Waaw, mais yéen waaye moom amul droit wax
Jigéen.
Waaw, loo jàpp ne jigéen la ci biir kër gi?
gis-gisam, ngeen wax seen gis-gis, ngeen bàyyi jàmbur ci jàmm.
Dëgg dëgg.
Jigéen.
Waaw.
Franchement, pourquoi vous voulez coûte que coûte?
Non, papa la. Lu tax mu teggi waxu papa?
Non,
Mais tax
Non,
non, non, non, mais
non,
Warul teggi waxu papa.
loolu ñoom ñaar nañ ko gérer.
Man samay wax man yii
Du ko teggi.
dafa ndànk.
dama ne man damaa dox,
Li papa wax
Mais oustaz,
man
maa indi.
Sophie,
damaa dox,
Li
Mais
def leen naa
papa wax,
moom moo ne la oustaz la.
damaa dox, damaa dox.
papa, li nga wax maa indi fi ko Yàlla wax.
Cheikh Ahmed, ah Cheikh Ahmed, Sophie may ma, Cheikh,
Te borom Tuubaa.
May tout toogal mel ni kuy
Sophie def
Waaw
photo faal.
Sophie ñu kii
waaw waaw, taw.
Mais xaaral, xaaral, xaaral,
Ah,
Cheikh Ahmed,
benn xaaral, benn xaaral,
oustaz, ñun doon laa laaj oustaz.
non, cheikh du pas oustaz, du ma oustaz.
benn xaaral, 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 xaar leen.
Ah,
Non,
Cheikh Ahmed, Cheikh
doo oustaz.
du oustaz,
Ahmed.
Cheikh, doon laa laaj, man li may laaj sañ naa koo laaj,
c'est Sénégal. Sénégal boo solee sa drap teg sa koppati rek ñu ne yaay yor
Waaw,
sañ naa
imam.
sañ nga koo laaj.
koo laaj.
Dalaa laaj nga bañ ko tontu.
Bàyyil père mu waxtaan ak moom.
Ah,
Non, maa ngi koy déglu, laaj ma ma
Nañu déglu
Voilà,
tontu.
père, après ñu dem ci Prosper Dieye.
doonte konte ab safaan di am te kii di sa soxna, te mu leer ko ne ñax gu waw gi mën naa lakk gu tooy gi.
voilà.
Dëgg la.
Te
Papa, balaa ngay laaj Cheikh, bëgg naa la laaj de, soo ma ko permettre.
ba tey laaj ma.
Père, booy ànd ak Benoît mi, yow nga am soxna, Kaja nekk ci biir kër ga.
Waaw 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 waaw
Benoît nekk doxaankat, exemple, exemple, exemple.
Yow mënoo jël exemple si Prosper.
Non, yaa nekk sama droite que moi.
Ah, pourquoi muy jël exemple ci man?
Bon, waa léegi Bakary,
Lan lay jëlee doxaankat si man? Na ko jël si yow.
Parce que daf la xam.
Bakary bàyyi garaawul, Bakary, ah Bakary, bàyyi ma jël Bakary, sama gaayen la.
waaw
Bakary moom garaawul, moom mi ngi fii rek, mën nañ koo sànni lu ne. Bakary par exemple nekk sa xarit, yaa ngi ci kër yi ak Kaja.
waaw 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 waaw
Bakary nekk doxaankat, tey mu jël Sophie, suba mu jël Ramata, suba mu jël Yacine.
waaw
Sa jabar xam loolu parce que xam na Ramata, xam na Yacine, wala xam na xaritu Ramata wala Yacine.
waaw
Yow li ngay sekk ak Bakary, yaa ngi koy sekk ak moom.
waaw
Jàmm ak salaam ngeen sekk, mu ñëw sa kër di fa naan si ataaya, bu reer jotee ngeen reeraloo ensemble, bu gunge jotee nga gunge ko, ngeen di waxtaan.
waaw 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 waaw.
Kaja ñëw ne la: Père May Ngoné, mon amour, ça va, ça va bien, j'aimerais bien que dama bëgg nga bàyyi Bakary parce que Bakary doxaankat la.
Su fekkente ne gis na su ma gungee Bakary su du ma dellu si, damay téppérle. Léeg-léeg ma dem ba fajar, ñëw daal di koy fëgg, ñëw nekk ci état d'ivresse bu doy waar. Ah
Yow lu ko ivresse, doxaan nga ivresse?
waaw, lépp a ngi ci, lépp a ngi ci.
Waaw,
Non, man li ma la wax dafa leer, dama ne waxuma nga fanaan,
Dem naa gunge ko, ñëw na, lii la jikko woo, ànd na.
yaa ko posé question, bàyyi ko.
déedéet, waxuma ko ay yi muy wax noonu, ay fanaan, ay traversé yi, dama ne la j'ai pas dit ça.
Waxuma fanaan de, ñëw
Xam nga, une personne responsable, un mari responsable du, attends, attends, du gunge xaritam 21 heures ba 22 heures sax.
xam na ne kii am na ci nag, am na de,
Un mari, j'ai bien dit, j'ai dit un mari
Waaw, mais est-ce que vous avez
maa ko gis de,
responsable, j'ai dit un mari
compris la question de Sophia? Mais non,
gis naa ko de,
responsable.
apparemment non.
Non, non, ils
Comprendre nañ
gis naa ko de,
m'ont pas compris. J'ai dit responsable.
comprendre nañ ko.
Est-ce que yow
Oui.
gis naa ko. Ci ëllëg sa ba waaj a dellu see ca kër ga, dafa xeex ak ndaw
ngay ànd ak nit?
Père comprendre na ko li muy wax ko xam.
si. Ndaw si ne ko yaa yóbbu sama jëkkër.
Waaw, dama
Am na de,
J'ai pas dit ça, j'ai pas dit
ne père, su boobaa sikku Bakary feeñee, yaa gën a sikk Bakary.
am na de,
Mais
am na de,
ah, bu
Sophie,
Bakary n'a rien à voir
dee yow da nga
am na de,
yow yaa ko gën a sikk, yow
responsable. Mais
am
waaw, may ma la.
père, xaaral,
na de,
yaa ko gën a sikk.
xaaral, xaaral, j'ai pas fini, j'ai pas fini.
lii moo xam na de. Barke borom Tuubaa, ñëw kër jàmbur yóbbaale borom këram
Père May Ngoné, bu dee ku
Borom kër
mu dem.
Man fi may waxee,
il est irresponsable.
gaa gën a sikk Bakary.
Waaw waaw
man fi may waxee waxewu ma ko.
Je suis désolé.
waaw.
Mais il est irresponsable.
D'accord nga ne benn pomme de terre bu pourri
Xaaral, xaaral.
Ah
saak mën na yàq lépp.
Non, on
ah, mën naa yàq saaku de.
Loolu lii du affaire pomme de terre.
parle de Père May Ngoné Fall. On parle pas de pomme de terre, ma chérie. On parle de Père May Ngoné
Ah, tu acceptes
Ay
Fall qui est marié.
qu'on dit
nit
Attends rek.
magasin jigéen, mais bu ñu jëlee
Waa déglu,
Je peux encaisser,
ko def ko pomme de terre, tu parles pas de
déglu, déglu,
je peux
pomme de terre.
déglu,
encaisser.
Moi, je prends de pomme de terre
déglu.
Oui oui,
pour dire que xarit boobu après bu
Waa déglu ma.
je m'expose,
duggoon ci kër gi yam ci.
Waa xaaral, xaaral.
Waaw, mais day taxaw naa ko booy doo
je peux encaisser.
Père May Ngoné qui est une
jël
Fall Fall.
personne responsable, marié wu,
Safia, doo jël fii.
Waaw
am xaritam, waxuma la doxaan sax, dafa sedd, muy tux yàmba, di naan, di watata.
waaw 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 waaw.
Bu ñëwee këram, bu sekk ak moom lu muy sekk ak moom ba pare, bu dee Père May Ngoné ku responsable, bu ko gungee ba ci buntu kër gi, da koy ñaanal mu dem, ku ne dem.
Waaw.
Non, waxuñu yooyu.
Tu vois,
Dis-moi ton ami, je te dis qui tu es.
c'est pas toujours le cas. Je suis désolée, ñun ñëpp bokkuñu, ñun
Mais d'accord.
Dis-moi ton ami, je te dis qui tu
ñëpp bokkuñu, ñun
Man
es.
ñëpp on est là, mais
En
xam la Sophie,
bokkuñu caractère.
fait, yow lan ngay bañ?
Sophie, xaar, Sophie.
Injustice ngay bañ en fait, c'est-à-dire que nga interdire sa jëkkër
Non, man waxuma injustice.
Sophie,
mu ànd ak xaritam,
Sophie, bàyyi
Safia bu ma ànd ak Safi
alors que,
ma wax leen bi gën a dee.
parce que Sophie ak Safi, Sophie n'est pas mariée, Safia est mariée.
Sophie, d'accord, Sophia, il y a une chose.
Pourquoi?
c'est-à-dire injustice boobu ngay bañ,
Sophie, may ma.
Amul sens.
sauf que
Sophia, il y a une chose.
Ama sa caractère.
Sama
waaw.
man
Dis-moi ton ami, je te dis qui
Parce que sama jabar neexu leen. Sama jabar woo ma juróomi yoon. Ne ma kat sa rakk bi, seen caat bi, ni muy doxalee si kër gi du yoon.
Pourquoi juróomi yoon?
Je na ko def sax deux fois. Man su boobaa dinaa xam naka laay régler ak sama rakk ba nga xam ne loolu kër gi bu neexee mu ñëw, bu neexee mu toog,
Benoît,
Yow da nga koy
mais dinaa ko régler ba
Benoît,
dàq, yow da nga koy dàq.
nga xam ne loolu dootu fa am.
Benoît, Benoît, fi nga nekk dafa
Non, yow da nga koy dàq.
On
sori.
Yaa ma dégg?
Benoît, Benoît,
est d'accord.
Waaw, non, parce que xam nga fa laa
Benoît, Benoît,
Li nga wax, on est d'accord.
jëm laa la wax.
xoolal Benoît.
Xam nga fa laa jëm. Am na ñoo xam ne dañuy ñëw si kër.
Ouais, tout à fait.
Si
Parce que Sénégal ñëpp
Pour jaxase.
merci.
xam nañ ni Sénégal demee.
Tos kër gi mokk ba mokk.
Dañuy ñëw si kër gi pour yàq ko te sa jabar rek ku mën a gis.
Bu dee góor bu responsable dalay
Xul ba.
Man duma góor bu ko sa jabar
doo ñëwaat.
Mais xam nga la laay wax
di gis, yow fan ngay nekk yow?
Doo ñëwaat.
Safia, yéen man xam la laay wax. Man may ànd ak nit muy ñëw sama kër
Oui.
Benn am ngay xarit, am yow am ngay xarit yoo xam ne doo bëgg ñu fréquenter sax sa kër parce que xam nga ni ñu mel.
di may yóbbu may non. Waa kañ moom laa la wax, d'accord.
Parce que tu es responsable.
Mais dama la ne am na góor yoo xam ne munuñu ne seen copain bi nga xam ne day ñëw mu leer ko ne ni mu nekkee si kër gi neexul seen jabar bul ñëw.
Lan lay def bu boobaa?
Mu jabar ji moo koy mun a wax mu nekk fa di maslaa
Waaw.
Jabar ji moo koy wax bul ñëw.
di bul non, jabar ji moo koy ne kat yow est-ce que xam nga kii si kër gi lan la fiy def ak lan la fiy indi ak lu fi am.
Ah waaw, wax am na de.
Voilà.
Wax day am te yow xamuloo ko, yow mi mu nekk sa xarit.
Mun nga ko bañ a xam.
Mën naa nekk.
Comment ça mën nga ko buy ñëw ci kër gi, fu mu lay fekk yow?
Je ne comprends plus rien. Moom kay nee na xam na ko mais mënu koo dàq.
Non, mun
Da nga
Dama ne
naa koo xam mais munu ma ko dàq parce que su ma ko dàqee mu génn man mun ma ko dàq.
ne xam nga ko mais mënoo koo dàq. Nee na mënu koo dàq. Léegi sa jabar bu la laaxaanee noo koy
Mais c'est irresponsable.
Et Benoît,
C'est
dàqee?
jox ko exemple bu gën a simple, jox ko
irresponsable.
Mais
exemple bu gën a simple.
Non, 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 bu ko
boo leen ma bàyyi woon ma yeggali.
Lii dund na.
sauver, bu ko sauver.
Non, Sophie,
Non, non, so bàyyi mu sauvé ko.
Ne le sauve pas.
Non, mu koy sauvé.
may ma
Il est
May
yeggali, may ma yeggali. Du sauvé, du sauvé,
déjà dans des trous.
may boobu.
Sophie, du sauvé. Xam nga lan la bëgg a wax foofu? Man sama wàllu bopp am na yoo xam ne en tant que responsable du ma xaar sax ba soxna di may ne
jabar am na ci droit de. Lu yàq kër gi,
Merci beaucoup.
lii ak lii.
Voilà.
Mais dafa naan
lu yàq kër gi.
Ça, je suis tout à fait d'accord avec
Merci beaucoup Ben. Merci.
waaw, bàyyi ma yeggali nag léegi.
toi.
Waaw, vas-y, vas-y.
Man, je ne parle pas en tant que Benoît. Si je parle, je parle pour une société.
Non, yow yaay wax toujours, yow tu dis toujours sama jabar, man Benoît, sama jabar, man Benoît, loolu ngay wax toujours jot.
Yaa ma dégg? Si je parle, je parle. Exemple laa leen jox léegi.
Xanaa tey la la arrangé tul.
Exemple laa leen jox. Dama la ne su may wax, je parle pour loo xam ne pour ñëpp. Y a des femmes, elles
Non, yow toujours da nga naan man Benoît, man benn, loolu toujours loolu ngay wax.
Dafa amoon lu ma la bëggoon centré tuuti nii.
souffrent dans leur maison parce que am.